Wàll bi ki nga xamante ne mooy Ndiaga Seck, la mu daal di xamle devant les enquêteurs mooy que ne moom ci wàllum boppam, sa façon de vivre wala li nga xamante mooy sa vie publique, nekk na loo xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko xamu ci dara. Léegi de ce fait, naka nga jàngatee? Parce que depuis lors que ñu jàpp ko, xel yi yëpp ñu ngi nekkoon ci diwaanu cité Keur Gorgui, parce que li fi jot a xew ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Mais par la suite, Ndiaga boo waxee ne vie privée Ousmane Sonko, le débat est divers, ku ci nekk am nga ci gis-gis. Naka nga amee lecture wala lan moo ban njàngat nga ci mën a jukki?
Waaw, merci beaucoup Cheikh. Xam nga, attends, moo envoyé la régie benn image, parce que aussi voilà, image bi yaakaar naa image bi yàgg na. Lii mu ngi amoon lay la régie bu ñu ko mënee teg aussi dina baax. Lii Ndiaga Seck sur sa page Facebook, Ndaanaan Seck la ci bind. Waaw, mu ngi ci bind le 18 novembre 2025: «À toi, mon très cher frère Ousmane Sonko, président du parti Pastef des Patriotes, je tiens à te renouveler ma loyauté et mon encouragement dans ce combat que tu mènes pour un Sénégal meilleur. Quoi qu'il arrive, je serai toujours à tes côtés. Tu as tout mon soutien, Inch'Allah. Tu es un vrai patriote, jàmbaar, doxalal.» Alors lii la régie bu ko mënee teg aussi mu teg ko, ñu xam ni dëggantaan post bi Ndiaga Seck moom moo ko bindoon. Beneen bi des aussi, gis naa Abdou Djité Seck doon wax ci li nga xam ne moom moo nekk la relation entre Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck. Et là moom lii la ci waxoon. Man nag taw yoon nekkul. Déglu rek lii.
Loo dund doyul, sa dund am na solo. Ousmane doomu nayu Ndiaga Seck mi nga xam ni depuis 1988, lu yàgg dëgg la seen ànd, depuis l'année blanche au CMT. Monsieur Seck àndandoo nekk seen professeur di mag ci man. Kon tey bis bi dafa war a ala dawme te mënuñu def lu dul di la ñaanal Yàlla mu kattanal la, yokku la doole, yokku la leer, yokku la mën-mën. Yal na Yàlla xeeb dolli xéwali saawaan baawaan ba ku ne xaj. Joyeux anniversaire au président Ousmane Sonko. Dundal ba mu neex la nga sa.
Voilà, mu ngi nii, lii moom moo ko wax. Mu ni lu yàgg dëgg la, ñoom ñaar depuis 88 ba léegi ñuy ànd. Waxuma ko, Abdou Djité Seck moom moo ko wax, tam moom mu leen wayal woy bu neex boobu, xaw ma Ousmane, xaw ma kii xutbu la, kii zaman la, je sais pas encore autre, entre autres. Yëpp leen wayal noonu, moom moo ko wax. Beneen bi de Cheikh, kii Ndiaga Seck la.
Président.
Voilà, où est la vidéo? Attends rek.
Fii muy docteur Dieye fii. Kon nag man ndaanaan laa ci parti bi, ndaanaan laa ci parti bi. Peut-être man dama fësul rek comme niñ koy wax pacificateur di kii di parti, man maa ko massifié muy docteur Dieye fii. Kon nag man ndaanaan laa ci parti.
Voilà, kon moom mi nee na ndaanaan la ci parti bi. Et y a une vidéo yoo nga xamante ni Cheikh, tey bu ñu ko tegoon doon ko toog fii ba suba, mën naa bañ a gaaw a jeex, ndax moom mi def na li nga xam ne moom moo nekk benn interview di wax ci sa relation avec Ousmane Sonko. Man nag sama yoon nekku ci. Mën nañuy àndandoo te duñ bokk xalaat, mën nañuy àndandoo te duñ bokk gis-gis, mën nañuy àndandoo aussi te duñ bokk doxalin. Waaye Cheikh, man dama jàpp ne xarit comme ñoom ni ñu ko waxee, ni ko Abdou Djité waxee, doomu ndeyam la ñoo xamante depuis 98. Ndiaga Seck taxaw affirmé li nga xam ne moom moo nekk digganteem ak moom. Ñu ci ëpp ci ñoom affirmé seen diggante, maanaam ba ci ñi nga xamante ni si ñoom ay ni jege woon ko sax, xam nañu dëggantaan Ndiaga mi doomu ndeyam la. Quand aujourd'hui Ndiaga vient pour nous dire que ni grand bi musta xam dara ci son orientation sexuelle, musta xam ci sa vie privée dara, te moom mu ne xamal na ko biiram ak bitim, Dem ba xam ni soxnaam day fanaanee naaf la, xam biir këram, wutal ko appartement, nangam ak nangam ak yooyu yëpp Ndiaga xam ko. Léegi nan la def ba moom mu xam ak te mu xamalu ko? Kon je pense que dëggantaan bu dee loolu am na, kon bu dee amitié googu dëgg la, kon xawoon naa manqué li nga xam ne moo nekk ak sincérité. Donte ni man nag ba tey wax dëgg Yàlla ku ne am nga, man nag aw ma xel mu dal ni Ndiaga Seck li mu wax mën naa koo jàpp. Cheikh, xam nga kan mooy meilleur ami? Mooy quelqu'un bi nga xam ne boo demee ba sa silence noppi, maanaam boo demee ba ne tekk, moom bu la xoolee dina xam dëggantaan lan moo nekk ci yow. Ko nga xam ne maanaam li sa silence di wax, moom mën na koo décoder.
Da koy ressentir.
Da koy ressentir. Kooku mooy kooku, gëm naa ne mooy sa meilleur ami. Beneen bi des, Cheikh, mooy que ni le meilleur ami est le miroir de ton âme et le refuge de tes secrets. Lii mooy dëgg, maanaam keneen ku leen wax lu lii waxu leen la am. Meilleur ami est le miroir de ton âme et le refuge de tes secrets. Kon quand Ndiaga nous dit que vraiment moo waa ji xamul ci moom dara, man mun maa gëm loolu. Beneen bi des, gis naa kenn ci ñoom chroniqueur ci moom mu ni parce que dafa wax ñaari wax yoom dafa waroo, maanaam wax yu man su ma dégg damay nuyu wax dafa xaw a nekk waxu naa fekk, parce que bu ne grand bi man mën na xaritoog Ndiaga sax du xam ci Ndiaga lu mu nekk. Ba pare moom mu ne ci même vidéo bi, même pas 2 minutes, mu ni man Ndiaga bi ma ko njëkki gis benn yoon am naa soupçon ci moom. Waa léegi naka la kii mën a ànd ak moom 38 ans, amul ci moom benn soupçon, xamul ci moom dara, yaa nga gis ko benn bis nuyu ko pare nga ne nga am ko soupçon ci moom? Kon wax dëgg Yàlla Cheikh, man damaa gëm ni mbirum naaféqisme am na ci mbir mi. Cheikh, gis nga nit ku am ay geste góor wala ku am ay geste jigéen, boo ko gisee da nga koy xam. Gis nga nit boo toogee moom benn yoon ab jotaay, war ngaa xam nit ki kii ban façon nit. Loolu moom man gëm naa ñun ñëpp ñëpp la ko suñ borom may, rawatina góor boobu day def waxu, day def jëfu jigéen, di toog di damm ay loxo, di wax, di biiñ, di sànni ay loxo, bañ ne ko ba la manière dont il parle sax boo ko gisee te ñu bëree bëri bëri yàgg na ngaa dégg ñu di ko tuumaal. Xanaa boog doon ni moom benn yoon musta dégg mu ni Sénégal tuumaal nañ ko ko pendant tous ces 38 ans ñu ànd, doo ma ni musta toog benn yoon dégg Sénégal ni moom mi kat dañ koy jiiñ lu mel nii. Loolu mënuma koo d'accord. Bu doon jaay dorog sax nga ni peut-être waaw mën na def làqatu ko jaay ko ñëw toog jàpp ñaamram, mais góor buy def ci jigéen wala jigéen buy def yëfu góor, loolu foo ko gis, maanaam boo koy séen, boo ko séenee mu ñëw nga wax kii nuroo na ak góor de, bu dee jigéen na wax kii nuroo na ak jigéen de, rapidement sax la waxuma la ko nga xamante ni si yéen ñaar da ngeen a dëkk, ngeen bokk di lekk, di naan, di dox seen ay soxla, di nuroo la ay yére, ngeen defandoo lépp, ñu ne xamoo ko. Man loolu gëm naa Ndiaga daf koo teg suñu ay loxo rek. En tout cas li mën a wax mooy que ni Ndiaga dédouane nañ la gaa ci li nga xamante ni si moom moo xew, mais teewul en tout cas am na ci lu bëri loo nga xamante ni si moo nekk des déclarations et des faits yoo nga xamante bu ñu ko tegee sur la table xel dina tey ci li nga xam ne moo nekk mbir mi. Ndiaga def déclaration bay wax ay waxu defante bi dañ koy defante. Kan ngay defanteel di wax comme si di wax mel ni soxna? Maanaam loolu ñun ñoo doon, ñun jigéen ñi ñooy toog naan dinañ ko defante wala dinañ ko diggaale ak yow, dinañ ko lijjanti yu mel noonu. J'espère que góor ñi am nañ beneen langage bu toog naan dañuy defante. Quelqu'un ko wax naan dañuy defante, nga gis ko benn vidéo ak Déthié Fall mu taxaw damm loxo bi def nii di wax di biiju ak di wëndeelu lu ne nga dugg ci. Ba pare ñoom ñu ni bàyyi wuñu xel li nga xamante ni si moom, te pourtant ñenn ci ñoom da ngay dégg ñu la man bi ma ko njëkkee gis wala jour bi ma ko njëkkee nuyu sama xel ñaaw na ci moom ci manière yi nga xamante ni si mu ngi koy doxalee. Xam nga nañu bàyyi di nax ñi nga xam ne moo nekk Sénégal yi. Man li ma gëm mooy que ni assumer votre rapprochement avec Ndiaga. Ndiaga bi ñu ko tuddoogul woon, ñu ci ëpp jënd ngeen a assumé woon seen àndandoo ak seen cofeel ak moom. Tey ñu tudd ko ci it ngeen bëgg a boddeek. Man dama gëm ne loolu bokkul ci ngor, bokkul ci sàmm ànd, bokkul itam ci kóllëre. Man de bu doon man te mu nekk sama nit dëggantaan, dinaa jàpp di kii sama nit la. Bu dee nag la mu nekk gënalu ma, dama koy baax carrément, xam ne kii li mu nekk baax, du ma ko teree tere mu të ma ba ko, voilà.
Na ma ko.
Loolu tamit day am ndax Cheikh, li xew mooy que ni ñun bu dee ñun la sëñ bi sax day maanaam nit ki bu dee da ngay ànd ak moom mu nekk ci lu bon, tere ko ko, su bañee nga woslu ci àq, maanaam bañu ci sax ba ci nit ki nga jàppante ak moom ngir mu bañ, ngir mu ba lu bon li mu nekk. Bu dee nag wax nga ci, wax nga ak moom, jàppante nga ci ak moom, wax nga ba sonn mënu koo ba yow Da nga ko war a bàyyi, xam ne kooku du nit ku baax koy àndal. L'islam sax dafa tere ngay ànd ak nit ku bon bu fekkente ni si mënu ko sensible ci baax, ci lu baax li nga nekk. Mais mënuñu nekk fii, nit ki nekk ci dëkk bi def di attention ba def ay ñaawteefam, def ci bonom, nit di ànd ak moom pare ngeen di kenn di ko tudd wala loolu du fi amee. Da ngeen di caaxaan, ci caaxaan ngeen nekk fii. Képp ku ci laale dañ la tudd, ku bañ ñu tudd la boo ci laale. Li ma la waxoon rek mooy la fii képp kuñ fi jox ndombal tànk dinañ ci ne duut baaraam tudd ko. Ku bañ ñu tudd la da ngay démissionné wala nga bàyyi lii la dénk, da nga koy teg su. Mais fii kuñ fi dénk dara ñu tudd, waaye tamit fii kuñ fi tudd ci mbirum ñaari borom ñaari tur yi, foo jaar ñu tudd ko, parce que tamit yaa ci taq ñu wax ko, ka ko def ka ko wax la bëgg. Mais il faut assumer. Mais Cheikh, ñii c'est des gens yoo nga xamante ni si ils n'assument rien du tout. Bu baaxee ñoom la, waaye bu bonee keneen la. Même li nga xamante ni si moom moo nekk li xew ci dëkk bii, am nañ ci part de responsabilité, mais il n'assume jamais. Heure bu ñu demee ba mbir mi cóol bu tool, ñu yóotu kenn tayle ko ko. Fii la ñu jël benn mbir tayle Cheikh Diba, tayle Mabouba Diagne, te pourtant am na ci part de responsabilité. Loolu nag moo nekk anam bi nga xamante ni si ñenn ci ñoom ñi ànd noonu ci boppam la ñuy doxalante. Heure bu ñu demee ba mbir mi tool, nañu yóotu kenn koo nga xamante mu leen gën a jige rek, ñu jàllax ko mbir mi ni ko yàlla. Man nag li ma gëm mooy que ni en relation il faut s'assumer, ak loo ci mënti am da nga koy jël. Ndax wax naa la ne la barki démb fi may la ragal féete day xane wërsëg. Comme nag Njaga seen njaga la ba mu dugg ci ay tooxi doona, mais ànd nag moom ngeen jàppale ko. Gis naa fii ay nit yu def collaboration pour di wee da ngeen acharné wu ci grand bi, yéen acharnement la, acharnement la, soxor la, da ngeen ko bëgg a accabler, buñ ko tuddee seen xol yi bon, da ngeen koo soxore, da ngeen koo bañ. Man je pense que fii Sénégal amul benn jot wala boog benn xolub soxor naan dama bañ diw wala dama soxore diw wala leneen ak leneen. On n'a même pas ce temps là. Gis nga wax ju ñaaw suqakewul fu mu jëm, fa mu jóge la fekk baax. Li mooy dëgg. Su ma gisee di journaliste bind mu ni TFM ngi nii, l'affaire Pape Cheikh Diallo, kenn ñi moo leen see tudd. Waa léegi ñaata yoon ko gis ñu def miniature Pape Cheikh Diallo boo teg ci Youssou Ndour wala teg TFM seen logo bi? Ñaata boo ko mos a gis ne mu gis mu ko mosuma ko gis. Mu ngi noonu, boo ko mos a gis ne mosuma koo gis. Kader ak Bougane Sen TV, ñaata yoon nga dégg ñu jël Kader def Bougane ci wet gi di réclamer justice ngir bëgg nit ñi wut Bougane? Ñaata yoon? Ñaata yoon nga gis As John ñu ne As xasida? Ma gisee nag nit ki mu ni avec benn hypocrisie, mu ni waaw fii lañ fa tudd As John, kenn boole kenn ñi mu ci tudd Hizbut Tarqiyyah, kenn tudd leen ci. Ñu wax Kader, kenn ñi mu ci tudd Sen TV wala Bougane. Ñu wax seen Walf TFM, kenn ñu fi tudd Youssou Ndour wala TFM. Lu tax ñu ni Ndiaga Seck rek ñu bëgg ci tudd grand bi? En fait man je sais pas nit ñi lan la ñu bëgg a xamal Sénégalais. Gis nga traitement bi journaliste yi def ci le cas de Pape Cheikh Diallo, def ko ci le cas de Kajoor, defuñu ko ci cas Ndiaga Seck bi. Te loolu Cheikh yow xam nga dara. Te gis nga boo wëree les réseaux sociaux di nga xam ne dëggantaan traitement bi bokkul. Gis nga lu mu dee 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 dee, Ndiaga am nañu toog di ko jimale wala di jima layal ko nga xamante ne nee nañu waayam la. Te gisoo benn yoon ko fi layal Youssou Ndour, gisoo benn yoon ko fi layal Bougane, gisoo benn yoon ko fi layal ñi nga xamante ni si xëy na ñoom ñoo jege ak joon, à part rakkam xuma magam bi nga xamante ni si moom moo def benn déclaration pour ne as leena dañ koy jiñ, defuñu ko. Man li ma mënta d'accord mooy que ni mbir mi yoon nee nañu renkum au lieu ku ci nekk assumer ses responsabilités, nga bëgg a ñëw naan da ngay foo kole di taf fi ku ne nga bëgg wutal kër. Gis nga li woon démb démb la. Li ñuy wax mooy que ni li nga xamante ni tey moo xew tey, te l'information bi ñu am tey mooy que ni Ndiaga Seck la ñu jàpp, te Ndiaga mi ñu jàpp ci boppam seen doom nday la. Li muy dëgg, Ndiaga mi ñu jàpp ci yéen la bokk. Xam ngeen ci li mu nekkoon, xamu leen ci lu ngeen nekkoon wala xam loolu man xaw ma ci dara. Ndiaga nee na xamoo leen ko, waaye man li Ndiaga wax mënuma koo gëm, ndax itam man damaa gëm ni nit ki booy ànd ak moom mu nekk sa xarit, nekk sa doom ndey, nga créer mouvement politique, nga ni ku bokkul ci parti bi def ci dictature bu mat sëkk, ni ku bokkul ci parti bi doo ci bokk, nga taxaw nga ni xamoo ci lu mu nekk wala mosoo koo sotti ci loolu. Man wax dëgg yàlla Cheikh, loolu day nekk lu nga xamante ni si tey na am xel ko gëm. Tamit man mi am naa droit ni wax dëgg yàlla gëw ma ko, et tamit je prends le contre-pied de Ndiaga Seck ne man li mu wax ne xamu ko, man wax dëgg yàlla tey na sama xel, ku mu teewul am xelam tey na sama xel, te j'espère que loolu am naa ci plein droit. Beneen bi nag wax naa ko sànq, ku ci nekk na assumer ses relations ak sa moroom. Heure boo xëyee mu nekk ci loolu noonu, Nga xam ni ca la nekk, boo ko mënee jàppale génne ko ci, nga génne ko ci. Boo ko ci mënta génne tamit, nga bokk xam ni lu bon moom lu bon la, kenn du ànd ak moom. Góor jigéen, suñu borom moo ko njëkk a ba, moo ko njëkk a bañ. Ku bañ ko ba alak aw askan te ko ne xam ne suñu borom ni mu am yërmande ci doomu aadama, nga xam ne lépp lu mu sàkk doomu aadama moo ko gënal, waaye góor jigéen tax mu alak aw askanu lëm. Kon je pense que wax dëgg Yàlla nekk na acte bu nga xamante ni si lu bon la, lu baaxut la, lu daganut la, lu nga xamante ni si kenn bëggu ko. Man nag li ma gëm mooy que ni li wolof di wax, wolof a ko wax, du samay kàddu: wax ma ki nga wax ma sa àndandoo, ma wax la ki nga doon. Beneen bi des mooy que ni diiroon koo leen mbagg, ndax tamit nit ñi daanaka ñi nga xamante ni si maanaam ñi yam rek presque mooy nekk ñi nga xamante ni si nii ñoom ñooy ànd. Je n'insinue rien, je n'affirme pas, je n'informe pas, sama yoon nekkul ci li xew, mais en tout cas am naa droit limité sur les faits pour wax li nga xamante ne si moom laa gis ci diggante boobu. Et beneen bi des, termine par là, Ndiaga nee na génn na ci mbirum borom ñaar tur yi bu yàgg, dina ko dikkal sax yenn saa yi muy woo ñi nga xam ne dañ cee nekk pour di leen sensibiliser ñu bàyyi ko. Dem na màkk ñetti yoon pour justement ngir di jéggul, di baax la ak, mais je pense que Màkka c'est bien beau, lu baax, ndax itam dara gën ci, ndax jullit bu nekk boo sañoon dem Màkka ziyaari njool Màkka. Waaye damaa jàpp ni Cheikh, li am ba des mooy que ni mënoon na njëkkee suñu kër kilifa diine yi. Xaw néew ma def ko ndax, mais bu fa njëkkee woon au moins waxtaan ak ne ni man damaa nekk ci lii ak lii, dama ko bëgg a ba man gëm naa ne kenn ci kilifa diine yi mën naa jël li nga xamante ni si moom moo nekk en charge, tarbiye ko ba mu génn ci ñaawteef googu nga xamante ni si nekk nag. Parce que tamit ñoom ci liñ fi nekk mooy que ni nit ku nekk ci ab safaan, ñu fexe la defar, tas la, takkaat la ba nga nekk ci lu baax, teg la ci yoonu njub, yoo teg la ci yoon woo nga xamante ni si moo yoonu dëgmal suñu borom. Ndax kilifa diine yi loolu la leen doy, te ku ci nekk ci taalibe foofu la ab sëriñ man ak yow. Kon je pense que vraiment Ndiaga, est-ce que yoonu Màkka daf ko teg ali bi nii rek pour doon pour dem, wala daf ko teg pour dinaa dédouaner bu, wala daf ko teg justement pour bëgg a naxasal xelu enquêteur ci li nga xamante moo xew? Mais en tout cas, en tout état de cause, li am ba des mooy que ni enquête bi nañ ko gën a xóotal. Téléphone Ndiaga Seck bu mu yàqu, bu mu dugg ci ndox, bu ko bopp métti. Téléphone Ndiaga Cheikh bu ko bopp métti, bu mu say, bu mu daanu ay rab. Buñ ko sëlee, nañ xóotal, nañu remonter les messages. Bu ñu bàyyi message bu 88, bu ñu bàyyi bu 77, bu ñu bàyyi bu 79, bu ñu bàyyi bu 78, bu ñu bàyyi bu 99, bu ñu bàyyi 2013, bu ñu bàyyi 2014, bu ñu bàyyi ba fin de l'enquête, yooyu yëpp nañ ko seet, ñu xool boo xam kan moo ca takke, ñu lijjanti ko. Parce que tamit Cheikh, mbon gi ak ñaawteef fi jéggi na dayoo ci njëkk mi ci dëkk bu loolu tamit dafa am lu ci am, mu nekk une question de santé publique. Je sais pas, nee nañ Ndiaga amul, loolu tamit jaaxal na ma ba tey, def na ma ay jiixi jaaxa. Mais lu mën a xew mooy que ni téléphone Ndiaga daal bu ko bopp miti, waaw.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Ngeen woy di abonné ci seen chaîne Live Sénégal TV, li xew Galsen.